Bokar, nu mu demee?
Waaw, xale yi bëri nañ bëri bu neex.
Waaw.
Mais Caatu Bokhol la, maanaam xale la bu am sañ-sañ. Mais li waa ji def la war, ci la war na jiitu. Mais daa ñëw bëre bëre guerrier.
Dëgg la. Dëgg la.
Bi mu xeexee waa ji diisam jëkk na ko am.
Waaw.
Mais dafa war ni waa ji si rek jël waa ji.
Dëgg la.
Waa ji kii nag loolu la gis après exploité ko mu daa
Gis na Ama, gis naa mu andi supporter yi dul jeex.
Waaw.
Xale bi mooy kan?
Non, xale yi léegi dañu mobiliser kii parce que xam nañ léegi mooy tax nga bëre. Mobiliser moo tax nga bëre.
Waaw.
Li mu def nii la promoteur yi bëgg.
Dëgg la.
Te tey promoteur yi mag yëpp a ngi ci kaw. Kii léegi combat am taxaw.
Léegi combat am taxawaat.
Waaw, léegi Waaw, non, il faut xale yi.
Kon daal lan ngay digal xale yi? Waaw.
Iba, dama neen koñ boo fa nekkee.
Waaw.
Seqal ñoom jàmm.
Dëgg la.
Dina tax boo jógee ñu jóg. Bu ko defee soo jógee ñu jóg. Mais tey nekk koñ di leen wan ne samp la wala doo leen romb di leen nuyu wala yooyu.
Dëgg la. Waaw.
Boo jógee da ngay wér rek ñu toog seen biir bopp.
Ana Siteu bu anti?
Siteu mi ngi waaj.
Mu ngi waaj.
Combat am taxaw na.
Moom ak kan?
Moom ak Ama bu Yaraax, grand combat le 18 juillet.
Laa ilaaha illallaah.
Buñ tam xale ba ci suba ga incha Allah fii ci arène nationale. Fallou Ndiaye Arène nationale incha Allah.
Fii ci arène nationale. Mais coow li diggante Franc ak Eumeu Sène, yow lan nga siy wax?
Waaw, Franc, nit ki boo bëggee bëre moom da koy jox cër. Parce que doo bëgg bëre koo xam li mu def defagoo ko ci làmb.
Waaw.
Nga bëgg koo wax yenn kàddu yi.
Dëgg la.
Da nga koy naxtaan ba am ak moom.
Waaw.
Bu ngeen dee ba am contrat. Loo wax ak moom ñu d'accord ci.
Dëgg la.
Mais doo bëgg a bëre man par vraiment di ma wax yenn kii. Man su ma toog ak Franc Eumeu Sène, wax dëgg Yàlla, malgré Franc sama nit la.
Waaw.
Mais nit da koy jox cër ba naxtaan ko ba bëre ak moom.
Waaw.
Noonu la ñuy doxale.
Dëgg la.
Waaye champion bi Eumeu Sène. Doo toog bëgg koo manqué de respect. Mu nekk kilifa.
Waaw.
Nga def gën a gëlee.
Dëgg la.
Loolu bëriwu maa yow.
Ana Tapha Tine?
Tapha léegi gis ko bu soobee Yàlla. Dafa génn mais mi ngi ci affaire yi.
Mais yow Bawol boobu, yow gis nga Balla Gaye nu mu mel?
Non, xam nga wax waruñu Iba. Foofu suñu wax bëriwu ci.
Waaw.
Daf ñu daanoon. Dafa am lu ñu war ci la nekk.
Waaw.
Ñun wax waruñu.
Mais yow gis nga forme Balla Gaye li mu andi?
Dama ni Iba, wax waruñu. Ñoo ngi suñu jox daal def li ñu war def ba le 21 incha Allah.
Waaw.
Wax waruñu.
Lu tax wax waru leen?
Gisoo benn dirigeant wu Bawol mbooloo bu wax wala benn dirigeant wu Tapha Tine bu wax.
Waaw.
Doo ko gis. Supporters yi nag moom mën nañu wax. Mais ñun ñuy wër Tapha Tine.
Waaw.
Kenn du wax.
Kenn du wax.
Déedéet, duñu wax ñun. Dafa am lu ñu war.
Lu xew?
Non, dara dara. Iba, dina fa am lu ñu war.
Da ngeen ragal waa ji?
Déedéet.
Mais da ngeen ragal waa ji?
Waaw, d'accord, daf ñu daan.
Waaw.
War waru wax waruñu. Foofu daal laa yem, wax la.
Mais looy wax nit ñi ne yow Tapha Tine bu andee poids bu mu andi keroog bu ñëwee day daanu?
Waaw, dama leen koy nangul ñoom.
Waaw.
Ba booba. Tapha li mu yor moo ko moom. Xale la te Tapha Iba, ku ko xool ñaari combat yi mu jógee.
Waaw.
Nga xool combat Boy Niang.
Waaw.
Nga xool combat Eumeu Sène fii.
Waaw.
Nga gis Tapha ci signature yëpp. Wóor na Tapha bi tey mi ngi ci loxo.
Dëgg la.
Te Bawol Bawol def nañ nii seen kanam. Bawol Bawol yëpp a ngi ginnaaw.
Waaw.
Te loolu lañ manqué woon. Te mu nangul ñoo tam nag. Luñ ko dirigé mu def ko.
Waaw.
Amatul droit di ñu naan wala xool mi def wala yooyu.
Dëgg la.
Loolu lañ manqué woon. Nañ ñaan Yàlla rek Yàlla yóbbu ba ci bés ba ak jàmm ak salaam.
Waaw.
Waaye moom en tout cas li ma la wax rek, war waru wax ko daal waruñu.
Lan ngeen di moytu si Balla Gaye yéen?
Non, amuñu lu ñu moytu ci Balla. Tapha ku ko yor amul looy moytu ci Balla Gaye.
Mais lu tax amu leen loo leen moytu si Balla Gaye?
Yàlla non, yow. Tapha heure bu ñu demee ñun du man Tapha heure bu ñu demee Bawol ba am luy manque lu muy moytu actuellement ci mbër.
Waaw.
Waxuma sax keneen, ci mbër bu takk 2 mètres.
Waaw.
Baye boo Tapha teg ci yow dellu refat bay. Lu leer.
Boo leen amee loo leen moytu si Balla?
Ci mbër la, non, waxuma Balla, dama ne ci mbër laa wax.
Waaw.
Bépp mbër buy takk 2 mètres.
Waaw.
Bu ci Tapha Tine amee lan mu ci moytu na takk yow dellu refat bay. Lu leer laa la wax.
Li leen Balla naxee woon ba léegi mu ngi fi wala loolu yéen am ngeen ci expérience?
Iba, encore une fois dama ni.
Waaw.
Tapha heure bu demee bay moytu ci képp kuy takk 2 mètres laa wax.
Waaw.
Kuy takk 2 mètres. Ci làmb. Na dellu refat bay. Wax laa la wax. Lu leer laa la wax.
Yéen Bawol lan la leen combat bi jaral?
Iba, am na lu mu jaral. Moo tax waxul. Am na fu ñu jëm.
Waaw.
Moo tax waxul. Wax waru nii ba. Balla daf ñu daan, ñu nangul ko, daf ñu daan.
Waaw.
Ñu nangul ko ko. Waaye le 21 ñëw.
Li mu leen daanee mun na leen ko daaneewaat.
Loolu duñ ko tëdd sax di ko nelawaat.
Dégguma.
Duñ ko tëdd nelawaat naan Balla ñu daanaat. Nelawaat loolu bokkul sax duñu xalaat.
Nelawaale wu leen loolu sax.
Déedéet, déedéet, non, non, loolu yow tam.
Bokkul sax seen programme.
Yow tam. Combat bi ñun lanu ñàkk loo xam nañ ko. Lanu ñàkk suñu biir la. Xam nañ ko. Xam nañ ko bu baax a baax.
Xam ngeen ko.
Waaw, xam nañ ko. Lanu ñàkk loo.
Waaw.
Ñun ñoo ñàkk loo suñu bopp. Du Balla ñàkk loo de. Ñun ñoo ñàkk loo suñu bopp te xam nañ ko. Lu leer laa la wax, xam nañ ko. Wax nag waruñu.
Ngeen di bëre trophée empereur.
Ma ni trophée bu ñu mel ni bëre.
Waaw.
Wax waruñu.
Wax waru leen.
Wax waruñu.
Jëf rek.
Wax daal waruñu. Moom daal laa Wax daal waruñu.
Jëf rek.
Te am na lu ñu wane fii keroog fii, wax waruñu. Nan ñaan Yàlla rek jàmm am ba bis bañ toogaan fii.
Am na looy tiital Tapha Tine tuuti quand même.
Wala li ma wax da ngaa bëgg ma waxaale wala da ngaa bëgg ma wax la leen.
Ah, man journaliste laa, damay laaj rek.
Waaw, mais da ngaa laaj ma wax, dama ne la.
Waaw.
Tapha su amee luy mot képp kuy takk 2 mètres.
Waaw.
Waxuma Balla Gaye, dama ni képp kuy takk 2 mètres. Di ngembu.
Waaw.
Tapha Tine am lu muy moytu ci yow. Tapha ne tekkeem dem refan bay, loolu laa la wax, loolu la leer na de. Waxuma Balla Gaye, dama ne la bu amee la lu muy tiit ci kuy takk 2 mètres.
Waaw.
Na dellu refan bay. Wala déggoo may ba.
Dégg naa la.
Voilà, kon
Poids bi nga andi keroog baax na.
Tapha Lu mu yor moo ko moom.
Poids boobu ngay bëree waale.
Mën naa ko bëri waale, mën naa ko bañ a bëri waale, mën naa ko yokk ko, mën naa ko wàññee tam.
Ah.
Waaw, su ma ñëwee daal lu ma yor lu actuellement nii nii.
Waaw.
Loolu yor noo ko moom.
Kañ lay ñibbi si?
Léegi nag bu soobee Yàlla ñu ngi waaj.
Contact yi fii la koy defee.
Ñu ngi waaj daal, en tout cas ñu ngi waaj.
Seen prochain face à face kañ la? Waxaguñ leen dara.
Non, waxaguñu dara, ñun ñoo ngi déglu, ñun daal en tout cas ñoo ngi ci li ñu war a nekk.
Waaw.
Di déglu promoteur bi. Saa yi ñu waxee rek buñ contrat ñun moom dañ ko respecté.
Dëgg la.
Ndax moo tax a ñëw bi passé nii contrat moo ñu indi woon, ñun pare dañoo daal takkaat suñu bagage delluwaat ci li nekkoon, nekkuwaat suñu ruq, nekk ci li war a nekk.
Trophée empereur.
Waaw, ba tey baax na, Yàlla baax na, nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek.
Kon yéen da ngeen dépassé roi des arènes, empereur ngeen di bëre.
Promoteur bi wax loolu de, promoteur bi wax ñu daal combat la nam wax waru ñoo ci suñ combat ampleur laak roi des arènes laak lee laak lee laak yëpp mu lu ci logique boobu.
Yéen Bawol Bawol ban titre moo leen gën a, roi des arènes wala empereur?
Dafa am fu ñu jëm Iba, wax du ñu fa yóbbu, nañu yor suñ bët di xool te yoon ni yàgg te Tapha ko ko xool wax dëgg Yàlla du ma laa ko waxal léegi ñaari combat yu mujj ku fa xoolaat.
Waaw.
Da nga xam ne Tapha bii du Tapha ma woon.
Tapha bii Du Tapha 2013.
Du Tapha ma woon. Te yow mi may laaj sax xam nga ni kenn du woon moom ci encadrement, ci leneen, ci loxo lépp duñ benn.
Balla Gaye bii ak Balla Gaye bu 2013 benn la wala?
Non, man du ma xool ndax benn la wala du benn, man du ma ko xam.
Waaw.
Man damay xaale ba ndaje fii rek, nit ñi ñoo jugé, nit ñi ñoo jugé.
Looy wax sa mbokk Bawol Bawol yi pour terminer?
Bolok.
Bloc.
Ni ñu defoon rek, parce que nag làmb moom ku ko wax te waxoo Bawol Bawol, làmb ji tey bu génn Bawol Bawol yi tey promoteur du tëgg doo tëggaat, loolu la Yàlla dogal.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla dogal.
Ah.
Parce que ku gis keroog suñu sama doom yi ni mu def ci làmb ji keroog muy Mor Kankang, ku gis keroog ni ñu doon làmb fii, nga ñëwaat gis Fils de Katy muy xale bu ndaw ñëwaat dem def fii keroog, nga gisaat ku mel ni ñagas 2 li mu defaat fii keroog, nga xam ne Bawol Bawol yi lu la génn ci làmb xorom du bari de. Leer laa la wax.
Dëgg la. Rendez-vous.
Rendez-vous incha allah, xëy na suba laa lay wax man bu dee man la.
Waaw.
Rendez-vous suba laa lay wax fii.
Suba.
Ci sama beneen doom muy Double Moteur.
Kan ak kan?
Double Moteur.
Double Moteur mooy yaay.
Incha allah, waaw. Man moom bu dee man suba laa lay jox rendez-vous fii incha allah.
Double Moteur Modja. Ndeysaan.
Bu ko defee nag ñu xaw a lem caagay tuuti.
Ah.
Dem julli ji, xoolaat suñ bopp nag, demaat ci mbokk ak njaboot gi.
Waaw.
Doog a ñëwaat nag nekkaat ci liggéey.
Ana Mor Kankang?
Mor mi ngi fi, Mor mi ngi fi.
Avance bi dugg na wala duggagul?
Non, duggagul nag.
Duggagul.
Duggagul, mais ñu ngi wax.
Ah.
Xam nga comme yëf yi daa bari bu xëccoo.
Waaw.
Da ngay def tekk rek di xaar.
Tekk rek di xaar.
Mais wax dëgg Yàlla ñu ngi wax ba tey rek.
Waaw.
Ñaar woo nañ ma tey rek.
Ah.
Waaw, mais nag Yàlla baax Mor xale la.
Mais loo ñu mën a wax si final bi Doudou Sané ak ki nga xam ne mooy Caatu Yaraax, yan nouvelle nga si am?
Non, Noël kay amul, réglage nañ ko. Le vingt le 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 28 juillet la ñu war a bëre.
Le 28 juillet. Waaw.
Réglage nañ ko bëri dem fii.
Ah.
Ah, kooku kay amul lañ ci wax.
Léegi féete na boor.
Ah waaw, réglage nañ ko au niveau de CNG.
Mais ñuy war a bëre combat ñetti round, loolu yow mos na am si làmb?
Déedéet.
Loolu ànd nga si?
Non, xam nga
Yow en tant que manager ndax ànd nga si?
Non, su fekkee dafay defar, parce que xam nga àdduna Iba day évoluer. Ñuy gërëm ku mel ni Mbaye Fall, Mbaye Fall bu les Tigres.
Waaw.
Parce que loolu moo ko njëkk a initié vraiment muy lu rafet. Ñun dañ ciy d'accord, luy doxal làmb, lu tax làmb jëm kanam, ménage kenn wu ko caa jiitu. Te jàpp na ni bu ñu ko defan tey su ñun premier, bu ñu ko defan tey rek mën naa am résultat am ci. Kon jàpp na
Kon làmb mun na am ñetti jël si benn ngoon.
Ah, normalement buñ ci ñëpp déggoo rek amul problème. Mais nag làmb daal lu ci mën a Iba nañ di ko waxtaane, nañ di ko waxtaane, ba ñu def comme ni ñu def règlement yi.
Waaw.
Xëy xëy rek génn règlement rek buy dagg xaalis, loolu d'accord ma ci.
D'accord.
Règlement boo xam ne saa yoo génn règlement rek buy dagg xaalis te doo ci tàggoo kenn, man Sowru man d'accord ma ci loolu. Règlement dañ ko dañ bu njëkk dañ daan toog def asi ñu yend ci stade toog waxtaan.
Ah.
Ñun règlement bi Iba génn xalaatam, Sowru génn xalaatam, kenn génn xalaatam, kenn ku ne wax xalaatam, ñu wax ba déggoo ci ñu bind teg, loolu mooy règlement.
Loolu mooy yow d'accord nga Balla Gaye 2 Tapha Tine nekk ñetti round?
Mais rek Non, pourquoi pas? Man ba dafa déglu Iba wala yow Iba déglu la
Non, man maa la laaj, ma ne yow d'accord nga Balla Tapha Tine nekk ñetti round?
Bu leen neexee nañ ko def ñeent wala ñu def ko 10 10 yoo xam ne du am pause.
Baye Ndiaye bu ko neexee changé contrat yi def Balla Tapha Tine.
Bu ko defee bu ko defee na nekk 10 yoo xam ne du am pause, 10 round.
Non, man 10 ëpp na, ma ne ndax mu ba d'accord nga trois round rek.
Dama bu d'accord 10 kay d'accord nga 3.
Dafa amuñu luñ ci
Balla Tapha Tine nekk trois rounds fii.
Iba, bu ko neexee bu mu nekk pause la xëy leer na. Leer na la.
Ay waay ba, mais nag loolu foofu lañ ko waroon testé nag.
Ah, ñun de partant lañu.
Pare ngeen.
Partant lañu. Ñun lu ci ñëw rek pare nañ. Luy doxal làmb ci bis boobu rek pare nañ. Lépp luñ jàpp lii bu ñu ko defee làmb jëm kanam. Amuñ ca problème, jëluñu nuy laaj, dañu ñëw rek nu signé.
Jërëjëf Sawru Fall.
Ok, Eba.
Le grand promoteur, kii sama xarit la de.
Jërëjëf, waaw, loolu dëgg dafa yàgg.
Kii sama waay la.
Dafa yàgg, dafa yàgg.
Kii sama waay la.
Dëgg la.
Maag moom démb la.
Yàgg na.
Stade Assane Diouf.
Dëgg la.
Ba fii.
Dafa yàgg de.
Ba Assane Diouf tëj.
Maa yow démbale.
Iba Mar Diop tëj.
Ak Aboubacarine Diallo.
Diallo. Waaw.
Dañoo yàgg de.
Dëgg la.
Sunu làmb itam dama faa yàgg. Vraiment fa la nekk na woon. Et puis ngeen nit ñu baax la aussi. Vraiment ñuy ngeen nit ñoo xam ni dëgg ngeen. Bon, yàlla def jàmm rek. Foofu laa yem ak yéen. Vraiment yéen moom dañoo bokk lépp man ak yéen.
Jërëjëf mon frère.
Ok, d'accord.
Jërëjëf Sawru Fall. Am na Ndoye ngi ne le, mais Ndoye wax loo ko yombul.
Ndoye le grand ménage.
Ndoye ngi ne le grand manager.
Waga la de.
Ndoye, nuyu naa la, mais Ndoye xool ma moog sax. Ndoye bëggul sax caméra jël ko.